الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barke borom Touba. Mbokki internetu Khidma 28 TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. Fàttali ne tey la 15 ci weeru Shahban atum 1443 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ak Serigne Ndem Sène ci dëkk bu ñuy wax Dank Sène, dëkk boo xam ne bu ko xel yi xalaatee danañ xam ne Serigne bu mag bi jaar na fa, bu ko làmmiñ tuddee danañ xam ne dëkk bu am jeexit la. Kon nag dañuy gàttal kàddu yi, jox seen Ndem mu nuyoo, bu ko defee ñu tàbbeek moom ci waxtaan bi. Salaamaaleykum imaam, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay delloo nuyoo bi ak siyaar bi, te ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala guddal fan wi, yokk wér gi, yokk man gi ci barkeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu ngi leen di siyaar nag bu baax a baax, di wax it barab bi li nga xam ne liñ fi xam te nga xam ne suñu kilifa yi ñooñu ko nettali. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba jaar na fi. Gannaaw bu mu fi jaaree it, mel na ni comme mag ñi ñoom seeni jamono bokkut ak suñuy jamono, ndax ñoom jékkuñu woon jamono ba ñun biñ gënee tuut doon tuut ay tuut tànk daanañ fi daje di ci jàng ay xasaayit. Booba wax dëgg Yàlla barab bi kenn defagu ko, waaye wax nañ ak néew moo fi nekkoon. Néew googu it ci leen daa toog di jàng ay xasaayit. Kon wax sëñ Àll Guèye mi fii la dëkk, kër ma ngi ni. Wax nañ ne moom ñu bokkoon ci daayira bi di ko daa defar ci la bokk. Kon wér na ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba jaar na fi ba fi mu ne nii ñu ngi koy liggéey. Liggéey bi gis nga ko fi mu toll. Xam naa ne moom jombut, incha Allah at yi ci kanam incha Allah bëgg nañ koo yeggale. Gannaaw loolu it kër Cheikh Fall mi ngi nii ci ginnaaw. Su ko defee it mag ñi nettali na daal Sëriñ Bamba jaar na fi. Kon loolu wér na. Lu jiitu loolu it, ki nga xam ne mooy suñ ki ñu wutu muy Omo Foye, te lu ñu xam ci barab bi gannaaw Yàlla moo ñu ko nettali. Wax nañu Sëriñ Tuubaa jaar na fi waxtu woo xam ne waxtu yoo la bu ma jàpp bu bis ba bu ma juumut, wax nañ ne alxames la. Bi fi jaaree du wax ñaan na fi am ndox. Ñu ne ndox daal xaw na fee manqué. Am ñu ne ab dërëm la ñu ko jox. Dërëm boobee sëriñ bi bi mu génnee wax nañ ne njax ci ginnaaw mu soyu dàng tuuti jaar na fa, daañ def fa ay ñaan. Moom it dërëm boobee wax nañ ci sax gannaaw Yàlla mooy waral waa dàng ñu leen di tooñ, ñu naan dàng duna yomb am xaalis. Loolu ñaan ak Sëriñ Tuubaa la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye li wéete woo daal mooy sëriñ bi jaar na fi. Loolu la mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo, te mag ñi ñooñu ko nettali, te mag ñi lu ñu wax dëgg la. Li sabab bi nag ba boobu ba léegi defewuñ ko mooy li ma la wax nii rek. Mag ñi seen doole bëriwutoon, seen xalaat bëriwutoon, waaye xale yi bi ñëwee wax nañu Sëriñ Tuubaa jaaroon na fi, am na ñu ne tabax ko ba commencé nañ fi liggéey bu mel nii. Kon loolu lañ ci mën a wax. Li ci ko defee it, sëñ Mudu Moustapha jaar na fi, loolu moom leer na. Sëñ ni ma ko waxee léegi, sëñ Massamba Mbacke jaar na fi, sëñ Baara jaar na fi, yoo xam ne moom mag ñi nettali nañ ko, yoo xam ne yàggut, ndax ñi ñu ko nettali am na ci ñoo xam ne ñu ngi dund, am na ci ñoo xam ne faatu nañ. Kon loolu mooy kàddu yi. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala guddal fan yu baax, yéen ñi nga xam ne yéen gëstu xeetu Sëriñ Tuubaa, ndax barab bi war naa romb fii mu mel nag ni mu mel ni war na ko romb ba boo xam ne Sëriñ Tuubaa jaar na fa. Te Sëriñ Tuubaa bi mu fi jógee léegi 27 ak léegi, boo ko seetee léegi tey mu mat 100 ans, ay at yu néew moo ko may 100 ans, barab bi war naa romb fii. Kon nag damay jàpp ne ñuy xaw naa sunu sàggante ci li bokk, waaye incha Allah daan soññu nit ñi ñu góorgóorlu ci baax ba mañ koo defaraat bu baax a baax a baax.
Jëmmi barab bi nga wax ne sëñ Modou Moustapha ñëw na fa, sëñ Fallou ak njabootu sëñ Tuubaa googu.
Waaw.
Ban barab la?
Sëñ Fallou moom sama kër maam. Sëñ Fallou moom loolu moom yàggul. Sama sëñ Fallou moom ki nga xam ne moo gis suma yaay, sëñ Fallou moo doon sëriñam. Ñëw na kër moom ay yooni yooni yoon. Kër sëñ Massamba it wax nañ ne dafay jóge woon jëm ci bi mu dëppee mu jaaraat fi ñëw. Bi mu ñëwee am na génn kër gum dal fii ci dëkk bi, mag ñi ñëw di ko nuyu si. Mag ñi neneen boobu mag ñi ñëpp boobu dëkk bi meloon ni ay mag a fi nekkoon ñoo xam ne ñoom ñoo am lislaam lañ te amuñu woon doole. Nee na sëñ Massamba nee na keroog bi mu nuyoo, ku nuyoo day jàpp ci sa loxo ne ko noonu sant, ñu ne ko seet, ñu ne ko ñoo ba mag ñi daanaka ëpp nañ 30 mag. Sëñ Massamba keroog lañ ci topp mooy dëkk bu mel nii maa ngi koy doog a gis, dëkk boo xam ne mag ñoo xam ne fa ne ëpp nañ 30 mag, kenn ku ne bay sa kër ñëw nuyu si ma, fu ne dem naa fa, waaye lii maa ngi koy doog a gis daa nga seen. Loolu mag ñi nettali nañ ñu ko. Dañu sëñ Modou Moustapha wax nañu jaar na fii jëm jaaru muti ci guy googu, wax nañu julli na fa tisbaar xaw ma tàkkusaan, waaye wax nañ ko loolu weer na. Waaw, loolu it.
Jëmmi taarix boobu ci dugub jàkk.
Waaw, dugub ji dañoo wax ne dëkk bi dafa am jamono feebar bu fi amoon boo xam ne daanaka feebar boobu kii la woon, peste la woon. Feebar bi da daa faat lu gaaw ba nit ñi commencé faatu faatu gu metti, te boobu nit ñi liñ gëm mooy ñaan rek.
Ab jullit moom ñaan dong la am. Mag ñi daje ne kat ginnaaw lii am na fi, nan ñaan. Bi ñaanee ñu wut nee na 6 kilo dugub. Dugub ji dañ koo teg ci saako, di jël benn pepp, waxuma la benn ñaari pepp de, benn pepp. Kenn ku ne la nga mën nga jàng ko, ñii ayatul kursi, ñii xul walaaw, ñii salaatu ala nabi, ba fepp woo jeex. Fepp yooyu ba mu jeexee, ñu ne kenn du ko naan, kenn du ko def, na nañ ko gas suul ko fii, mu aar ñu. Gannaaw Yàlla at mooma ci la feebar ba jógee fa ba léegi. Mooy wal guy gii ñaare ku fi ñëw rek ñaare da nga fa dem ñaan fa. Ba ñun sax ñaare léeg-léeg bu baaw naan, bu ñuy wax baaw naan, bu baaw naan bu ndox yeexee am ci guy googu lay dem daje ñaan fa baalu fa àq. Saa bu ñaani suñu Borom tabaaraka wa taala def loola. Loolu moom wér na. Kiñ ko nettali ba tey jii mi ngi dund, feebarut te am na 70 at wala 80 at. Waaw.
Sëñ Dem ba dëkk bu ñu dem ñaare dañoo baaxoo di laaj lan mooy jafe-jafe waa dëkk bi ci dëkk bu taarixee comme nii, ci wàllu barabu fajukaay, ci wàllu daara ju ñuy jàngee, ci wàllu courant, ci wàllu ndox. Lan moo ci seen tawat ngeen jàllale ko ci micro?
Waaw, loolu tam bari nañ ci ay jafe-jafe. Man damaa yor daara di jàngale. Man daara laa yor fii ci dëkk bi di jàngale. Gannaaw Yàlla maay imam bi. Kon daara xam naa ci loo xam ne wax dëgg Yàlla li ñu war a taxawoo daara yi des na. Waaw, ñu war a taxawoo daara des na. Am nañ ay jafe-jafe. Boo duggee ci daara ji ñu ngi koy commencé tabax, waaye daara ji ba léegi àggagut moom it. Te loolu tam ñàkk moyen ci la bokk. Fajukaay bi it wax dëgg Yàlla, macha Allah, fajukaay it wax dëgg Yàlla demewul noonu. Fajukaay bi boo demee léeg-léeg ñoo la wax dëgg Yàlla moom manqué na yu bëree bëree bëri yoo xam ne war nañ koo mën a am te amuñu ko. Ndox mi wax dëgg Yàlla dese naa neex, te ndox mi war naa mën a neex ba nit, ndax nit bu naan ndox mu neex du mën a wér. Ku mënta wér doo mën a jàng, ku mënta wér doo mën a def dara. Doo jaamu Yàlla sax ku wér du ko mën. Ndox mi neexut neex goo xam ne nit ñi mën nañ koo naan ba pare ànd ak wér, ndax ndox mi dafa am xorom, te xorom kenn mënu koo naan, surtout jigéen ñu wérut ñi. Kon poste bi am na problème, ndox mi it am na problème. Daara ji wax dëgg Yàlla nañ ko war a taxawoo yi des na. Waaw, ndax daara ji wax 2006 xaw ma 2005 lañ ko taxawal, waaye ba léegi des na ay yu bëree bëri yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay moom gone yi bëgg noo jàng, mais ay moyen mooy jàng, ay moyen ku amul moyen doo mën a jàng.
École bu xale yi di jàngee tam am na fi wala?
Ne école arabe moom amu fi. Li fi am daal mooy daara alxuraan yu ñuy jàng alxuraan, di fa jàng xasaayid, di fa jàng xam-xam, majalis ak école yi tubaab yi. École yi tubaab yi moom xaw nañu fee bëri. Waaw, école tubaab yi am nañ, xaw nañu fee bëri ci dëkk bi, ndax classe yi bëri nañ, CEM sax am nañ ko fi mu ne nii. Kon loolu war am na fi, waaw.
Yan kàddu ngay tëjee seen dem?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm ak di ñaan Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, tànk yi ngeen di dox te jëmi Sëriñ Tuubaa dong tax ngeen koy dox. Yàlla mi nga xam ne ak Sëriñ Tuubaa mu am kàttan, am xéewal, am man, Yàlla na Yàlla fulal leen mu doon ay milliards yu tuyaaba, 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 ñu bokk ko ngir jëmi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Dëkk bii fii la Alla Sène dëkk. Daara ji wax dëgg Yàlla ñu ñuy di jàngale, wax dëgg Yàlla li ñuy am akas néew, bu dee 100, 50 moom moo ñu koy jox, moo ñu koy jox wax dëgg Yàlla. Jumaa ji wax dëgg Yàlla, gannaaw Yàlla moo ko fi def. Waaw, Alla Sène wax dëgg Yàlla ku baax la, ku baax la te doomi dëkk bi la. Fii la baayam juddoo, fii la dëkk bi la yaayam dëkk, matu 2 kilomètres. Fii nag la baayam juddoo, fii la dëkk. Kon loolu yàggut. Su ko defee wax dëgg Yàlla moom ab taalibe la, waaye fi mu ne nag dafa doon mag. Xam nga mag moom yu bari dana ko bëgg mais du ko man. Waaye wax dëgg Yàlla li man ba tey jii, ba tey jii, ba tey jii, wee wane li nga xam ne ci daara ji ba tey jii, ba tey jii mi ngi koy def. Jumaa ji it kasaalika, jumaa ji fi mu ne nii moo ko liggéey ba mu àgg nii, boo demee kër ma nga fa. Wax dëgg Yàlla bëkki démb dëkk bi tam lu ma ci bëgg, ñi xam maa ko sant Diouf newu fi, li ma bëgg a wax, kenn ku ne jox na la saako ceeb. Dëkk bay góob ceeb bokk, ku ne ci dëkk bi yónnee na la bay góob ceeb. Te loolu ba mu koy def man boobu juddooguma. Ba tey jii ba mu koy def man boobu juddooguma, damaa judd fekk ko mu di ko def. Te loolu kon ak mbaax mënu koo romb. Kon ñaan Yàlla aw fanam gudd tam, loolu wàññiwul dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sant nañ baax, jërëjëf. Bismillah, barke borom Touba. Mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii ba tey ci Ndànk Sène, ci concept bi nga xam ne moo ñu yëkkati woon, wala li nga xam ne mooy jëmmi it la ji tax ñu yëkkatiku jëm fii ci dëkk bu tedd bi nga xam ne dafa bëri ay jeexit. Ñu ngi fi nag ak ku ñuy wax sëñ Pape Sène, muy doomu dëkk bi, di sët ci dëkk bi tam. Ñu fekk ko ci guy gi ci booru jàkka ji, mu war ñu see dikkal, taarixal ñu lan mooy sababu barab bi nga xam ne nii dañ fiy dikk di fi faj, di fi ñaan aajo, di gis muy faju. Sëñ Pape, salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu di la siyaare.
Waaw, barab bi day, bi ma doonee tuut tànk, booba day xale bu ndaw laa, may waxtaan ak sama maam ji nga xam ne moo jur sama yaay. Mu ne ma barab bii de Serigne Touba toog na fi jublu penku. Nee na mu ànd ak baayam ñëw fi. Barab bi daal barab bu lislaame la, Serigne Touba daal julli na fi. Barab bii Serigne Touba julli na fi moom. Loolu moom sama maam mi nga xam ne moo jur sama yaay moo ma ko wax moom. Waaw, kuur gi itam nee na Cheikh Ibra Fall moo ko fi def. Mooy barab bii ñu clôturé noonu. Cheikh Ibra Fall la wax na moo ko fi def. Xam naa daal place su ñaanukaay la, place bu tedd la itam daal.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي.
في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.